ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellusiwaat nanu tey ci sunu jotaay bi nuy faral di seq ayug bis gune, muy Bil Xikma. Tey nag nu bëggoon nu waxtaane lu aju ci biiri réew mi, muy ay tëraliin ak i doxaliin yooyu ñenn ci ñi jiite réew mi ñu ngi koy bëgg a tëral wala ñu di ko doxe. Bu dee ci tëraliin yi, li nga xam ne tëraliin wu mag wi àtte doxiinu réew mi, te tëraliin yi ci des yépp di aju ci tëraliin woowu ñu di ko tudde constitution, jiitu réew mi dafa am ay coppi yum ci bëgg a dugal, te da koy gaaral waa réew mi, bu ñu ci àndee mu dugg ci, bu ñu ci àndul du ca dugg. Coppi yooyee nag am na ci yooyu moom nim ko xalaateegun mooy da ci am ci coppi yi yooyu day waral yenn tëraliin yu ñuy wax ne moom kenn du ko soppeeti mukk, kenn du ko mën a soppeeti mukk. Loolu bokk na ci lu aju ci li ñuy tudde laïcité ak yeneen, du moom rek, lu mel ne ñaata yoon la nit mën a jiite réew mi yu tegaloo, ak ñaata at lay doon tam yoon wu ne, ak yeneen yoo xam ne daal xëy na moom ci xalaatam ak ñi mu bokkal xalaat dañoo jàpp ne ay biir yu am solo la yooyu warees na ko jàpp benn yoon rek, kenn bañ cee mën a xalaataat leneen. Loolu nag dafa mel ne dafa dëgg-dëgg dafa xaw a dàqoonte ak li ñuy tudde démocratie. Ndax démocratie mooy ñi fi nekk tey, ñi ëpp ci ñoom luñ ànd ñu wéyal loola, ndaxte ñëpp àndandoo ci dara du yomb, bu dee amit du bari, waaye dañ naan kon ñi gën a bari lu ñu ànd ñu wéyal loola. Waaye nag weesu foofu nag àgg ci ne ñi gën a bari buñ àndee ci nangam, nangam jooju moom ba àddina tukki kenn du ca sañ a xalaatati, kenn du ko sañ a soppeeti. Loolu day mel ne ku ko def day weesale boppam fi sañ-sañam yem. Nit fi sañ-sañam war a yem rek mooy li mu teewe moom, mu sañ caa waxtaan ak ñam ko seqal, luñ ca dëppoo di ko wéyal. Waaye jamono bu soppi ko, ñeneen ñay ñëw ñoom it nun gënuñ leen a sañ ci réew mi ba man leen ne doxin wi ngeen di doxe du ngeen doxe weneen doxin. Ñi ak seegut, ñi ñëwagul, suñuy sët, suñuy sët ak suñuy doom ak ña nga xam ne ëllëg daal ñoom la réew mi nekk ci seeni loxo. Nun warunoo am sañ-sañu tëralal sunu bopp ni nu jàppee ne moo gën, ba noppi ne leen yéen tam nag nii rek ngeen sañ a tërale. Loolu dëgg-dëgg dafa dàqonte ak li lal démocratie, te mooy nit ñi am sañ-sañu tànnal seen bopp. Am nañ ko nun ñii fi nekk tey, waaye nag amuñu sañ-sañu tànnal ku dikkagul. Ëllëg ba àddina tukki ñu ne nangam kenn sañu ko soppeeti. Loolu moom bu fekkee gis nañ ko feneen it ci yeneen réew itam, nuruwuma lu dëppoo ak maandu ak itam Yam fi nga war a yem. Nit daal sañ naa tëralal boppam moom, sañ na it nag ci ni muy tërale mu xaw a tënk, mu def ay tënk. Ay tënk yooyu dana tax ba soppi du yomb, ndax xëy na Sénégal njàmbat la fi woon ci jamono yoo weesu, njàmbat la fi woon coppi yu bari yi ñu daan def ci constitution bi, te loolu doonut lu méngoo lu yàll ci constitution, warta doon lu ñu soppi fu ñu toll. Kon xëy na ñoom seen xalaat mooy bëgg coppi yu bari yooyu bañ cee amati, waaye mënees na ko def ci weneen yoon mu dul nga naan nangam kenn du ko sañ a soppeeti mukk, kenn du ko sañ a soppeeti mukk. Moom du cërub nit, nit sañut lool, sañut a àtteel boppam, dogalal boppam, tànnal boppam, tànnal ki dikkagul, boppam la sañ a tànnal. Waaye nag ku ñëw ëllëg ku nekk itam war na ko bàyyi mu am sañ-sañu tànnal boppam. Man nanu cee teg nag luy tax ba coppi yi du ci yomb ba du mën a bari, loolu moom mënees na cee xalaat. Xëy na loolu moo leen jañ bañ àgg foofu, waaye fañ àgg dafa sori, dafa jéggi dayo, ndax nit warta sañ a tànnal boppam, tànnal ki dikkagul. Kon moo xam lu mu ci mënti doon rek, moo xam laïcité bi la, moo xam njiitu réew mi ñaata at lañ koy fal, ñaata yoon lañ koy mën a yeesal, ak lépp loo xam ne daal wax nañ ca ne kenn waru ko soppeeti, kenn du ko mën a soppeeti, noonu lañ ko waxe, kenn du ko laalati sax daanaka, noonu lañ ko waxee. Waxin woowu moom dëgg-dëgg foog naa ne dëppoowut ak démocratie, dëppoowut ak sañ-sañu nit. Ñàkkut nag ay réew yu ko def ci yenn tëralin, waaye taxut mu doon dëgg-dëgg nag lu dëppoo ak sañ-sañu nit. Nit daal li mu sañ mooy tànnal boppam. Ñi fi nekk buñ dëppoo ci dara ñu ne ñoom loolu la ñu tànn, waaye nag bu ëllëgee keneen ku fi ñëw bu ko neexee mu tànn leneen, ndax réew mi ñi ko moom mooy ñi fi nekk rek, ñi fi nekk ko moom, jamono ji ñu fi nekk lañ ko moom, waaye moomuñ ko ëllëg jiñ dul fekke, ëllëg ja ña fay nekkaat ñoo ko moom. Nit ki nga xamee ne démb ñi fi nekkoon ñoo ko moomoon, di ci tëral nañu jàpp ne moo gënoon, tey ñi fi nekk ñoo ko moom, ñooy tëral lu ñu jàpp ne moo gën, waaye nag duñ mën a takk loxo yi ñi ñëwagut. Loolu moom dëgg-dëgg dégg gu ma ñu sulli ko ci réew mi, waaye lu jar a sulli la ba ñu mën caa dellu ginnaaw. Foogu mun daal war naa am lenn lu ñu naan nañu tëral lii, te buñ ko tëralee itam ba àddina tukki boo kenn sañ a soppeeti. Waxin woowu daal ñu koy tuddee intangibilité lañ koy tudde ci yu bari, wala duñ ko mën a réviser ti, wala duñ ko mën a soppeet, duñ ko mën a xoolaat sax daanaka. Loolu moom warata am ci tëraliinu doomu aadama, ndax doomu aadama sañ-sañam àggut foofu. Loolu Yàlla rek ko sañ, Yàlla rek a sañ ne lii nii la war a demee te warta soppiku mukk. Waaye doomu aadama moom ci xalaatu boppam, lu mu tëral ci xalaatu boppam rek ak bëgg-bëggu boppam, waru caa àgg foofu, ndax amul sañ-sañ ci ñi ñëw ëllëg. Loolu kon moo jëm ci wàllu tëralin yi président bëgg ne dañ ko bëgg def ay coppi ci biir constitution bu réew mi. La ca aju daal ci di wax ne nangam moom buñ ko jàppee nañ ci boole ne kenn du ko mën a soppeeti ba mukk. Loolu laa jàpp ne lu ëpp la, lu jéggi sañ-sañu nit la. Sañ nañoo tànnal sunu bopp, waaye nag amuñu sañ-sañu tënk ñi ñëwagul ne leen nii rek ngeen mën dox yéen tam. Leneen tam lu jëm ci tëralin yooyu, mel na ne ñu ngi koy yéene, muy lu jëm ci yalwaan. Mel na ne am na tëralin yu ko tere fi mu ne nii, waaye xëy na doxal gi moom lañ defut. Léeg-léeg itam tëralin buñ ko tëralee ba noppi doxaluñ ko, mën naa am dañoo xam ne mënut a nekk, dañoo xam ne mënut a nekk, moo tax mënuñ koo doxal, moo tax doxaluñ ko. Waaye li am solo mooy bu dee moom ci ñuy jàng alquran la, muy dongay daara yi moom, seenum yalwaan noonu am nañ ci xalaat buñ ca mën a wax.
Yelwaanum ñeneen nag, loolu moom xëy na ñi jiite réew mën nañ ci am seen xalaatu bopp. Waaye bu dee ñi jàng alquran moom ci daara yi, li ñu war a bokk xam mooy ñi yor daara yi ak ñi ñu jiital ci réew mi war nañoo dëppoo ci ne yalwaan moom doonut lu ñu taamu, waruta doon lu ñu taamu. Am na ay nit yu koy jéem a layal naan aw yarin la ak jàngal nit ki woyof la ak yu mel noonu, waaye loolu ay lay la rek. Waaye yalwaan moom doonutoon luñ sàkku di ko taamu ci daara yi, waaye jamono ko indi rek, muy ñàkk pexe. Ñàkk pexe rek moo ko indi. Ñàkk pexe gi mooy ab sëriñ daara bu ñu jox ay donga rek bàyyee kook donga ya, ña ko jox donga yi amul fenn fuñ ko féete, te moom mu war a dund, njabootam war a dund, donga yi war a dund, amuñ pexe mu dul di yalwaan. Yalwaan ci cosaan tam amutoon lor yu bari, ndax donga yi daana yalwaan luñ lekk, mën naa wax ni sax génnut luñ lekk, luñ lekk rek lañ daan yalwaan, ndax dañ daan yalwaan suba, di yalwaan añ, di yalwaan reer. Suba buñ ko daan yalwaan, dugub ak lu ci jëm lañ leen daan sarax, muy lu ñu jëfandikoo ci lekk lañ leen daan sarax, ay ceeb, ay pepp, ay suukar, ay mburu, ay miskit, loolu lépp lu ñu jëfandikoo la di ko lekk. Bu ko defee ceeb baag dugub ja muy pepp maag yu mel noonu dañ koy yóbbu. Buñ ko yóbboo sëriñ daara ba def ko ab dund ci kër ga. Bu dee bëccëg moom dañuy yelwaani añ, seen bopp lañu yelwaanal, dañuy yelwaan ngir lekk ñoom. Bu guddee itam ñu dem yelwaani reer ngir lekk ñoom. Lu ci nekk it diir bu gàtt lañ koy def, ñëwaat ñëw jàng si. Suba gi bu bët di set ñu yelwaan ci kër yi leen soriwut lool, lu ñu am daal di ñëw ñu dajale ko, lañ mën a lekkal seen bopp, mburu yi ak miskit ak yooyu ñoom jëfandikoo ko, pepp maag ceeb baag lu nuru loola ñu joxe ko, daal di dem seenum njàng. Bëccëg jotee ñu dem yelwaani añ, jëfandiku, ñëw jàng. Bu guddi jotee noonu. Loolu kon lor bariwu ci woon, te ñàkk pexe itam moo ci dugaloon nit ñi. Buñ demee ba jamono xëy na soppiku na ba am na yooyu yeneen dugg na ci ñoo xam ne weesal nañ ko fi mu waroon yem rek, dugal ci. Am na ci ñooñ dañ koy def buntu wut xaalis, am ci ñooñ sax dëgg-dëgg jàngale wuñ, wala buñ ne dañuy jàngale loola dañ aw tur la rek ak luñ ko muure, dañ ko muure la ñuy def, waaye la ñuy def mooy wut xaalis. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy déggoo ak i wayjur yu nekk ci dëkk yu sori, ñu jox leen seeni doom, ñu andi leen ci taax yi di leen yelwaan loo. Danañ ko muure nag am njàng ne dañ leen di jàngal, waaye njàng moo xam ne kay jàng waxtu wu ne ma nga fa muy yelwaane, kon waxtu muy jàng kenn du ko xam. Te ku ne ci réew mi ci taax yi dana gis ne béréb yi nit ñi dajaloo, lu mel ne gaaraas yeeg marché yeeg jumaa yeeg yu mel noonu, waxtu wu ne dañ fay gis xale di yelwaan, lu guddi guddi, lu bëccëg bëccëg, lu naaj naaj, da ngay yelwaan. Kooka nag doonul kuy jàng, dañ koy mbubboo ngir di wut xaalis. Loolu am na bu wér. Te foogu ma ne itam ñu jiite réew mi ak seeni ndaw, foogu ma ne war nañoo umpale loolu, war nañoo umpale ne am na ñu bari ñu yelwaan loo ay xale tey mbubboo jàngale te jàngale taxu leen a jóg. Am na ñu ci def gëstu ba xam ne ay nit a ngi ci réew mi ak ci bitim réew di joxe seeni doom ñuy yelwaanal nit, ñu cay am cër ñoom itam, ñoom way jur ya ñu leen cay jox dara. Kon loolu mbir la moo xam ne mën nañ ko saafara, ndax ñooñu duñu ay donga yu jàng alxuraan di yelwaan ngir ñàkk pexe. Waaye ñi jàng alxuraan di yelwaan ngir ñàkk pexe ñoom, foog naa ne la ñu war a jiital mooy jàppale leen ba ñàkk pexe googee mën a dañ. Ki nga xam ne ñàkk pexe ko dugal ci yelwaan, xëy na ku ko dimbale bu amee pexe du yelwaanati. Kon fexe ba sàkkal leen pexe, fexe ba sàkkal leen pexe ba la leen taxoon di yelwaan ñu mën koy am ci lu dul yelwaan. Loola foog naa moom moo war a jiitu bala ñoo tëral loo xam ne day teg ay daan. Kon ay daan balaa am dañoo war a taxawu nit ki. Kiñ taxawu nag, buñ xasee taxawu kuy taxaw itam da nga rëdd aw yoon, da nga rëdd ay sart yoo xam ne mooy tax nga mën a taxaw ki ngay taxaw.
Ñi jiite réew mi buñ defoon loolu ba ñu bëgg a dugg ci lu leer loolu, ñëpp dugg ci nag, mën nañoo tëral nag tëralin woowu. Dañ naan ay jamono sàngam moom ku ci yelwaan dañuy jàpp ne doonul ku jàng yitteel dëgg-dëgg. Am na waxtu yooyu dañ sañ nañ ne moom xale buñ ci gis mu yelwaan ci ay waxtu sàngam te ne day jàng, danañ ko topp ba ca kañ ne moo koy jàngal, kooku mënees na ko teg ay daan, ndax kuy jàng di jàngale du yelwaan loo xale ci waxtu yooyu. Lu mel noonu sañ nañ ko. Sañ na sax xëy na sax ne kuñ gis mu yelwaan sore fa muy jànge lu tol nangam, ba tey dañ naan kooku itam jàng tax dëgg-dëgg taxu koo jóg, wala jànguloowuñ ko dëgg-dëgg. Ki jànguloowul dëgg-dëgg moom di ko yelwaan loo te tudde ko njàng, kooka sañ nañoo, buñ ko toppee ba xam ne dañ ko koy defloo, sañ nañoo teg ay daan ko koy defloo. Kon daal nañ tëral ay tëralin yooyu dañ ci mën a taxawu ñi nga xam ne jàngale moo leen yitteel dëgg-dëgg, man leen caa taxawu ba tax duñu aajowoo yelwaan loo seeni donga. Buñ ko defee ba noppi nag, mën a tëral nag ay tëralin yooyu. Boobaa tëralin yi day teggi daan koo xam ne gis nañ dongaam mu yelwaan ci waxtu yooyu, du waxtu yu ku bëgg a jàng dëgg-dëgg di yelwaan loo, ku bëgg a jàngale dëgg-dëgg di yelwaan loo ay dongaam. Loolu sañees na ko. Mooy ñu jiital ci réew mi am nañ warugaru aar ndawi réew mi, xale yi, seen warugar la. Waaye am nañ warugar itam nag jàppale ñi taxaw ndawi réew mi, mooy ñi leen di jàngale ak leen yar, te ñu jàngale alxuraan ci ñooñu lañ bokk. Kon ñi jàngale alxuraan dëgg dëgg tax a jóg, war nañ leen a taxaw ba duñu ñàkk pexe, ñàkk pexe gu leen di yóbbee ñu yelwaan loo seeni dong. Buñ ko defee ba noppi nag, mën a teg ay daan nag. Bu boobaa daan yi, ñi nga xam ne jàngale dëgg dëgg taxu leen a jóg, ci ñoom lay dal, waaye du dal ci ñi nga xam ne jàngale dëgg dëgg moo leen tax a jóg. Loolu mooy meneen mbir mi nga xam ne ay tëralin yoo xam dañ koy naal. Mu amit ci yi nga xam ne ñu ngi koy naal ci réew mi jamono yi ak di ko tëral ci réew mi, te nu jàpp ne war nañ koo waxtaane ginnaaw bu mbirum copp yi président bëgg a dugal ci constitution bi jàllee, mbirum yalwaan mi itam, xalaat yiñ ci wala boog tëralin yiñ ci bëgg a tëral ba tege ci ay daan. Nu am xalaat ci ne daan yi war nañoo fexe ba du tege ci kaw koo xam ne jàngale alxuraan dëgg-dëgg moo ko tax a jóg, waaye ñàkk pexe moo tax mu yelwaan loo ay dongam. Li ci des nag mooy moom doxalin la. Kon yenn tëralin yu ñuy nar la, yenn doxalin wuñ doxe la ci jamono yi. Ku ne ci réew mi dégg na lu xew ci diggante maire bu Dakar ak ministre bu ñu dénk wàllu dëkk yeeg dëkkiin yi, ci lu mel nag xëccoo gu am seen diggante. Foofu itam, te ci biir wax yi léeg-léeg am wax yoo xam ne day desee leer, ndax li nu war a xam mooy état bi bokkut ak gouvernement bi, ñaar yooyu bokkuñ. État bi, maire yi ci état bi lañ bokk, gouvernement bi ci état bi la bokk. Kon état dafa am ay cër yu ñu dénk ñenn, ay kuréel. Kuréel bu ci ne kon ci ñi jëmmal état bi la bokk. Kuréel yi jëmmal état nag dañoo war di déggoo seen biir, di jàppalante. Kon maire yi, jëmmi maire yi ak maire, jëmmi gouvernement ak ay ministre, ñu ci ne dañuy xam ne dañ leen a dénk dara ci état bi, ñu war a jàppalante. Ku ci nekk itam rëddal nañ ko lañ ko dénk, fam tàmbaleeg fam yem. Kon ak xëccoo warta mën a am seen diggante, xëccoo warta am seen diggante. Li nga xam ne nag des na ko jàmbat ci réew mi te yàgg ko fee jàmbat, mooy ñi ñu dénk Ay cër ci mbirum état bi, léeg-léeg dañuy jëfandikoo loola ñu leen dénk, di ko jëfandikoo ci seen aajoy bopp, di ci faj seen soxlay bopp, di ko, dañ koy faral di waxe, di ko xeexe ci wàllu politique, di ko jëfandikoo, di ko xeexe ci wàllu politique. Seen wuutey politique ak seen xëccooy politique, ñu di ko feeñale ci jëfandikoo cër yi leen état, yi ñu leen dénk ci mbirum état bi. Te loolu nag du lu jaadu, day gàllankoor doxiinu réew mi. Ñi yore gouvernement bi, seen ndam mooy réew mi yëpp jëm kanam. Te jëm kanamu réew mi, mi ngi tàmbalee ci jëm kanamuk dëkk yi. Kon dëkk bu dëkk yi jëmee kanam, mooy réew maa ngi jëm kanam. Te dëkk yi, maire yi ak maire yi ñoo war a fexe ba ñu jëm kanam. Kon kii war a fexe ba dëkk yi, ñi war a fexe ba dëkk yi jëm kanam, waruñoo mën a réeroo ak ñi war a fexe ba réew mi jëm kanam. Ndax bu dëkk yi jëmee kanam, réew mi jëm kanam. Te gouvernement bi lañ dénk muy war a fexe ba réew mi jëm kanam, maire yi lañu dénk ñu war a fexe ba dëkk yi jëm kanam. Kon jàppalante ci déggoo, ginnaaw déggoo ak jàppalante moo war a dox seen diggante. Lu ñu wuute wuute xalaat ak péete ci wàllu politique, loolu moom foog naa ne waa réew mi yëpp war nañ cee jàpp ba mu amee, ndax amagut. Ba ku ñu dénk dara ci mbirum état, moo xam ci lu mel ne mairie la, wala muy ab ministère ci biir gouvernement, wala sax muy président de la République, wala muy nekk ca assemblée ba, muy ci parlement ba, fu mu fi mën di doon rek, day xam ne fam fa taxawee dafa am luñ ko dénk ci mbirum état bi. Kon keneen kuñ dénk leneen ci mbirum état bi, jàppalante moo dox seen diggante, waaye xëccoo warta dox seen diggante, jéem a yàqalante warta dox seen diggante. Te lay waral xëccoo ba ak jéem a yàqalante ga mooy rek wuute guñ wuute ci wàllu politique. Xalaat sax moom dëgg-dëgg, Sénégal daanaka ay xalaat du leen wuutale, ndax daanaka nag dëgg-dëgg buñ ko seetloo, xalaat yi moom bariwu fi ci wàllu politique, waaye ay parparloo rek la. Waaye du ne xalaatee dugal nit ñi ci politique li ci ëpp, waaye ay parparloo la rek. Ñàkk a bokk daal fu ñu féete rek. Du caaginu sax nag ay xalaat moo leen di juyoole dëgg-dëgg lu ci bari ci Sénégal bu ak juyoo amee ci ñi politique, waaye ñàkk péete rek, ñàkk bokk péete rek moo leen di juyoole. Amu ci nag lenn lu war a tax ba ku ñu dénk dara ci état di jéem a yàqal keneen ku ñu dénk leneen ci état ba tey, ndax ñoom ñëpp buñ booloo lañ leen dénk mooy door a tudd état. Nit ñi dañuy juum nag léeg-léeg, gouvernement ñu koy tuddee état, gouvernement du état, président de la République du état, waaye ku ci ne ab cër la ci état buñ ko dénk. Cër boobee nag daa war a jàppalante keneen kuñ dénk beneen cër, waaye ak xëccoo warta am seen diggante, sàkkantuma nag di yàqalante ngir jàpp ne bu amee ndam ci lee ñu ko dénk ci wàllu état bi, ëllëg mën na koo jariñ ci wàllu politique am, te bokkook moom fu ngeen féete ci politique. Loolu tolluwaayu xalaat la bu ñu toll, waaye dëgg-dëgg amul solo. Li jaadu mooy ku ñu dénk ci mbirum état bi, fañ ko dénkee mu di ca góorgóorlu, waaye keneen kuñ dénk ci geneen wàll itam muy jàppalante ak moom, di déggoo ak moom, ak lu mu wuute wuute ak moom ci gisinu politique, wala lu mu wuute wuute ak moom ci péete ci wàllu politique. Loolu foog naa ne mel na ne ñu ngi ciy tàmbalee waxtaan lañu wax, waaye dëgg-dëgg ak réeroo warta am foofu, ndax ku ci ne lañ ko dénk war naa leer ci moom. Bu dee ministre itam, kilifaam muy premier ministre ak kilifaam moom it di président, bu fekkoon ne ministre bi am na lu ko leerul sax, ñooñu war nañ ko mën a leeralal. Bu dee maire itam, lu muy def lu ne da ko war a sukkandiku ci ay tëralin, muy ay textes yoo xam ne war naa leeral moom itam liy wàllam ak liy cëram. Buñ ci dugalul daal xëccoo boo xam ne politique rek moo ko waral ak di jéem a yàqalante, Ngir jàpp ne kii bu amee ndam ci li mu ne ëllëg dana ko jural njariñ ci wàllu politique te bokkuleen fu ngeen féete tax nga bëgg koo yàqal. Loolu dëgg-dëgg mooy li ñu war a moytu ci réew mi. Yii daal lañ ne woon warees na ko mën a waxtaane xëy na ngir sottante ci xalaat. Jublu gi yëpp itam rek mooy réew mi man cee jële njariñ. Moo xam tëralin yi ñuy xalaate tëral la, moo xam doxin ak doxalin yi nga xam ne itam ñu ngi koy doxee ak di ko doxale. Tëralin yi, tëralin woo danaan nangam nañ ko tëral te kenn du ko sañ soppeeti mukk. Loolu jàpp nu ne dëppoo na ak cëru doomu aadama ak sañ-sañu doomu aadama. Jàpp nu ne déggoo na ak li ñuy tudde démocratie. Naka noonu xëccoo buy am ci diggante ku nekk ci gouvernement ak ku jiite ab maire itam nekkul lu jaadu, ndax jàppalante moo war a dox seen diggante, ndax ku ci ne moroom jaa koy dimbale. Kii góorgóorlu ngir réew mi jëm kanam, kay góorgóorlu ngir dëkk bi jëm kanam moo koy dimbale. Waaye kii góorgóorlu ngir dëkk bi itam, kay góorgóorlu ngir réew mi moo koy dimbale. Kon jàppalante moo war am seen diggante ak déggoo, waaye xëccoo ak yàqalante warta am seen diggante. Yooyu daal lanu ne woon. Ak wàllu yalwaan mi it, ñi nga xam ne jàngale alxuraan moo leen tax a jóg, nanu fexe ba kenn du leen teg ay daan ngir yalwaan. Moom seeni dongo dañ ko yalwaan te ñàkk pexe yóbbe leen ko, waaye nañ leen jàppale ba duñu aajowoot yalwaan moomee. Ñi nga xam ne nag dañuy mbubboo jàngale alxuraan ngir wut xaalis di yalwaan loo ay nit, di àgg sax ba di ci déggoog seeni wayjur di leen ca jox luñ leen cay jox, ñooñ ñoom mën nañ leen teg ay daan, ndax la ñuy def nekkul lu jaar, nekkul lu amal njariñ xale yi, nekkul lu amal njariñ réew mi itam. Noo ngi jéggulu di sant mbokk yëpp, di leen dig daje ay bés gi di ñëw. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.